Ne ko kooru ren gi ci meer Ndambe, kooru ren gi ci meer Ndambe, sa place bi le comme grand place. Meer Ndambe mi, sa place bi le comme grand place. Père Tafa Café moom da day kaa per boo xamante ni war a jaay café day kaa rek wala yow.
Lii neex tey moom, goût bi dafa gën a changé. Loo si def?
Yii, damaa mën nag.
Ah, loolu wax ko ci suuf.
Damaa mën de. Te nag li nga ci xamul, nambe bii nii. Sama rakk ji beemaa.
Waaw.
Moo ko togg, moo ko Awa Diouf.
Bii maa mën na lii.
Laay lay la laa, xale yooyu togg rek la ñuy def yow. Xanaa xamoo xale yooyu seen jàng tax mënu ma leen a embaucher, mais sinon kon Collé mii di ma sonal nii doyoo ma ko dara.
Ah déedéet déedéet, bàyyi leen ko na seen jàng nag.
Damaa bëgg xale yi jàng.
Waaw, wuy ma. Waaw, yow mel na ne gisaguma la de. Sa yére yi doo ko indi?
Waaye yow, man damaa tal dara.
Ah, nga wax xale yi ñu indi yónnee ma ko.
Wax nga dëgg, damaa juum. Pourtant doon naa bëgg a yónni Alida sax pour mu indil la ko, waaye moom it tollu dara. Man daal xale yi daal jaaxal nañ ma. Xale yi daal koo ci yónni, boo ko wanee ginnaaw fàtte na la nga ko yónni. Bàyyi ba soo ba jox ko Awa Diouf.
Mais gën ngaa wut tissu. Tissu léegi yomb na.
Waaye tissu de moom léegi yomb.
Loo am am tissu. Garniture moo xaw a cher tama am naa garniture rafet, boo indee ba ñëwal la comme daal.
Waaw, wax nga dëgg. Caba Gueye sama rakk ji dëkk Medina.
Waaw.
Baal ma yónni ko Medina ca marché ba mu wuta ma fu yu yomb, parce que xam nga man coono koor gi.
Amoo jot.
Donc su ma xëyee yu oyof rek laay sol.
Ah yow Xam naa la nag.
yaa ma gën a xam.
Maa Ah, loolu compliqué
Waaw, mi ngi noonu nag. mi ngi noonu, mi ngi noonu. Baali baali bu suba ak jàmm.
Wool Caba.
Ma woo Caba.
Ndax maa ngi commencé xat de, te bu xatee xam nga yaa ma gën a xam.
Yii, waaye nag yaa ngi ci dara de.
Ah.
Ni ma gisee situation bi nii nii.
Temps yi moom xoolal, dëkk bi dafa xaw a calme nag.
Eh, yaa ngi ñaw.
Déedéet déedéet, ba maa ngi ñëw moom.
Yaa ngi ñaw.
Moom maa ngi ñëw, waaye gars yi dañuy def duñu fay.
Xoolal li nga sol ak ni mu rafetee ta aare. Nga génne sil Pël Fuuta yi. Waaw, Bakar.
Mi ngi toj réew mi nag.
Gis nga ko quoi.
Daa xam nga ni deux dames, première dame yëpp moo leen di ñawal.
Lan?
Ii, moroom xorom fin moo koy ñawal.
Bu ma cat.
Mooy ñëwal deux dames yëpp.
Mooy ñawal ma naan xorom fay laa la wax nii.
Madame Xorom Fay mooy kan?
Mooy jabaru Jomaay.
Ah.
Bul ma catu. Jaay sa café gi te bàyyi ma bu ma lijjanti, wax naa la ko.
Ñawkat la nag.
Yu baax lay ñëw.
Fu mën de. Xoolal li mu sol.
Xoolal lii ni mu aaree.
Lii simple
ba pare Pël Fuuta wi, genre style Pël Fuuta yi, xam nga dafa rafet.
Dafa africaine.
Dafa africaine.
Dama jaxase pël ak tukulóor, donc foog ma laal sama mbokk yi.
Non, macha Allah, c'est très joli.
War naa si war a mën a ñëwal benn.
Waaw, looy xaar pour jox ma ko nag?
Dama la si ñëwal.
Ah, mooy dëgg nag.
Juma Jong Jaxate de, Juma Jong Jaxate.
Waaw.
Barki démb la ko defal benn Twitter. Apprécier ko.
Ci ma ñeg meen.
Juma Jong ñawkat.
Yow kay ndekete yor nga, da ngay làqatu.
Loolu partagé nañ ko. Ma xam ne man de abonné si page.
Mère Nambe, bul déglu kii.
Yor nga, yor nga, yor nga.
Bul déglu kii.
Yor nga.
Léegi nag man xam lu ma bëgg nga ñawal ma ko si Korité gi.
Loo bëgg?
Nga caaya yooyu ngay def nii muy def. Xam nga yi ma lay wax.
Waaw, France bu fees bi ci ginnaaw.
Waaw, tey waa Sorano yi daal ga def.
Eh.
Korité gi ren loolu laa bëgg déwénale. Déwénale
dong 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 dong.
Fekke leen déwén. Yàlla na Yàlla boole de baal.
Amiin. Eh eh.
Yow yu Pël Fuuta bi ngay wax.
Wooye laa bëgg.
Eh, am nañu yor caay tey def te
Moom la.
Moom laa lay wax.
Yi yow lii
Te am genre gamb gi fii.
Waaw waaw.
Ren moom damay indi innovation. Déwénati leen rek saa yi boobu.
Waaw, fekkee leen.
Fekke leen déwén. Yàlla ni Yàlla boole rek gaa ni baal.
Waaye yooyu Fatou ñoom seen caay am na lu ñuy def ci biir de, parce que fii ni muy balancé woo.
Waaw, loolu nag mooy lu la fekk ci yoon bi rek nga bakk ci.
Bul lijjanti li ne seen caay yi.
Ngemb la ngemb déguisé.
Seen secret yi foofu la nekk.
Waaw waaw. Ba am nga loo ci def yow?
Lu ma de xam nga da ngay ngalax yeeg yooyu day bari.
Waaw.
Da koy def, ah, da koy doublé nag.
Xam naa li ngay wax.
Waaw, da ngay teg renfort si suuf.
Bu la dara metti.
Merci.
Naa ko renforcer ba mu fees.
Merci.
Xam nga am na renfort bu léger bi léegi da nga koy teg ci suuf doo ko yëg.
Ba pare fii day fermé nag, fii day fermé nag.
Tànk yi.
Fii day fermé.
Ma def ko poignée.
Da nga koy tëj ndax sinon bu amee fermeture sax moom a gën a nga xam ne day serré dara du wàcc.
Ah waaw, d'accord.
Yaa ngi bëgg a ñëw, yaa ngi bëgg a ñëw lu compliqué.
bu amee tur rek.
Amul benn problème,
Benn yaay, yow doo doo changé, yow doo changé modèle ah.
Lu bees laay def.
Waaw.
Création.
Waaye nambe bi nag, waaw waaw, doo ma xel foofu café. Mais nambe café bi neex na trop.
kay. Ankay.
Mais ñaw yi ñu ngi commencé dugg nànk-nànk.
Mu ngi dugg, mais gars yi léegi dañuy indi seen ñëw, il ñu indi avance, du ñu indi avance, dañ naa la ba nga pare, soo paree ñuy dóor dàkkeeg yow, moo tax ñaw bi amatul xaalis.
Ah, loolu moom du solution.
Ci su yomb la, mais ñaw ci boppam moo metti.
Waaye pas café, sa café gi tey oyof na de, nu mu demee nii?
Waaw, parce que xam nga koor gi estomac yi fin bi.
Waaw.
Estomac yi day gaaw a bët. Da ngay def café gu oyof.
Waaw, xeli ma kaas ma ñam. Xeli ma kaas.
Kër boo xamante ni.
Jaay café day kaare.
Bindaale ka dee.
Ci la laa koy bind. Xanaa da ngay bind yow it.
Waaw, damay bind ngeen.
Yow maag yow, kon maag yow ay bindante lay doon.
Wuy ma.
Yow heure booy wàcc ma jox la reer bi.
Mère la.
Musuma laa bindal reer bi ma lay jox.
Mère la.
Addiya laa koy def. Addiya Sëriñ Tuuba.
Mère la.
Nga danga am looy kaas.
Kër boo xamante ni war a jaay café day kaare.
Ñaw rek lay def, daanaan la de.
Waaye pas café sax, café gi de ci bàyyi xel.
Dëgg dëgg.
Sa café gi saful suukar, mën nga économiser sa suukar bi torop.
Non, Afrique lañ.
Salaamaaleykum.
Ah.
Salaam.
Maaleykum salaam.
Marème.
Waa international la la.
Laal.
Bu ma jaawalee tamit.
Dama juum, laala baal ma. Laala baal ma.
Man maa tudd Marème.
Waaw, man yow koy wax man nga tudd Marème mais yow.
Sa mbëggeel ci Marème moo la dominé.
Moom mel noonu. Mais nag wuy ma Marème, laalaa ngi nii. Xam naa ne sax je ne pense pas mos ngeen fi daje.
Mos ngeen fi daje yéen ñaar.
Waaye suñu cliente la.
Xamante nañu maa moom soxla ngeen ñuy présenté.
Ah.
Ndax dafa maa gunge si sama liggéey mu ubbi boutique. Mais xam nga ni dina ànd ak yow koy teg la bët. Mu ubbi boutique, mu ubbi boutique di concurrence ak man te maa ko woon yoon bi. Daf ma daan gunge donc nag tey nag moom mooy loolu Sénégal lii mooy.
Yow laal la yaa def lii.
Ku moom ñam? Dama lay laaj rek, kan moom moom ñaw?
Alalu mbooloo la.
Ah kon après.
Waaye pas sa xarit nag.
Mais sama xarit, mais attends, est-ce que ñaw liggéey métier yëpp? Yow yaa ngi ne di jaay ndambe sa angle koñ bi, sa dëkkandoo bi day jaay ndambe.
Du sama xarit, du sama xarit.
Mais sa dëkkandoo la.
Waaw, waaye du sama xarit.
Mais xarit lan la? Mais liggéey liggéey la. Même loolu moom daf ci war a bëgg.
Liggéey bëri na façon mënoon na seeti leneen.
Daf ci war a Mais du concurrent.
Non, dëgg la wax.
Moom style bi muy def ah man style bi may def du benn.
Dëgg la.
Xoolal li ma sol. Moom bu ma ko tegaloon du ko sol ndax du style am.
Dëgg la.
Man feneen laay dem. Ñu may ñawal bëri na.
Wuy ma yow nee na.
Nañ wax leneen.
Looy jël?
Man sax toogaay bi dootuma fi mën a yàgg parce que état bi yàq nañ ko ba pare, man maa ngi dem.
Di Marème bul dem.
Ma man suur naa, baax na.
Bul dem Marème, bul dem Marème.
Parce que dafa wax loo xamante ne existé wul.
Léegi lu existé?
Li existé mooy ñaw bi dafa yaatu. Ku ne xaj na ci. Liñ naan nen boo ko tojee boo ko jëlee bu ko baxal. Mayonnaise ko ñëpp tibb ci.
Dëgg la.
Ku nekk jël sa mburu diw. Du dëgg.
Mais nag boo bëggee dégg dëgg, ñaw sa yëf la de.
Man dafa mën.
Ah dëgg neexul.
Waaw, moom mi buy ñaw mel ne kuy ñawal ay kanko.
Déedéet déet. Ay la ay la laa.
Dafa mën.
Man nag Naa feex te da ngaa xaw a naa
Mën na kay.
Dama naa fekk kay.
Waaw, naa feex bu mag nga. Parce que li nga fi wax ba mu fi nekkee ah ak ba mu demee c'est diamétralement opposé.
Man moom dama naa fekk. Mais Korité gi nag looy proposé?
Laa ilaha illallah, sama collection existé wu ci mim réew. Am nga soxna?
Waaw. Waaw.
Yónnee ma ko.
Mesure am rek.
Yónnee ma ko.
Jeex na.
Am na fi ñi ma seen fii mooy jabaru ministre bi dëkk fii ci koñ bi.
Waaw waaw waaw.
Benn robe laa sol barki démb, robe mu woo ma kay, soxna si sa modèle bi kan moo la ko ñawal? Mais bu ma ko ne man maa koy ñaw, daf ne ma jox ma sa carte de visite.
Duñ ko gëm.
Parce que tellement que li may ñëw existé wu.
Xanaa xamoo ñaw ñi.
Sama collection
ñawkat yi nit ñi xamul ñi ñoo gën a aay. Ñii xam nga kenn xamu leen. Mais dañoo mën.
Li may ñëw existé wul.
Mais nag wuy ma.
Indil ma sa jabar ba ca kër ga.
Dama bëgg nag boole laa kilifa gu mag.
Waatal.
Nga ñawal ko ñawal jabaram.
Waatal.
Muy Abbas Fall.
Yee.
Ñawal ko ñawal jabaram.
Maa xam madame Fall.
Mi ngi noonu, maire de Dakar.
Maa ko xam ak a jongo ma te mën a sañ sa nag.
Chaque année maa koy jox yére.
Déedéet kay.
Yow mii.
Waaw wow.
Indil ma leen.
Dama loolu laay def.
Indil ma leen.
Baax laa lay boole.
Wuy ma Abbas Fall boo koy boo ñawal jabar wax ma ko maa joxe jasneer bi.
Sonko moom. Sëru dëkk nga koy ñawal ndax xam nga dafa bëgg yére kankurang.
Yow wax nga dëgg, xam nga ko.
Xam naa ko.
Ak a baax.
Trop kooku di Faris yow.
Ak a baax.
Kooku Faris la waaye lu ma lay defaral nag.
Man li ngeen ma wax dafa neex sama xol ba xiifatuma.
Mais Ousmane Sonko dama bëgg nag.
Da nga suur.
Nga jël ay sor. Xam nga Sonko dafa bëgg.
Ba may doog dugg si xiif laa waaye ba ma ñëwee fekk fi sama nawle bi.
Gis nga Ousmane Sonko nag laa bëgg nga gagné passion.
Marché bi.
Marché boobu boo ko gagné patriote Sénégal yi dina ñëwal.
Yaa ngi may wax ku neex a ñawal.
Ousmane Sonko laa bëgg nga ñawal ka.
Yaa ngi wax ku neex a ñawal.
Sëru dënk ngay sëru rabal yii.
Aada cosaan.
Ñaw ka firi ko, xam nga dafa bëgg ay lang-langal ak ay firi nga defaral ka mbax ne kankurang bi nii tegal ko nga nii Mu def nii nga lem ko jeex na.
Ba lem ko.
Eh waaye nag kaay ma xamal la dara. Xam nga la moo tax Ousmane neex a ñawal? Parce que moom dafa gëm Sénégal. Moom ay daalu Sénégal lay sol. Moom consommation locale rek lay def.
Consommé local lay
Mais loolooy àdduna nit day fonk dëkkam. Da ngay kii yëpp. Maaleykum salaam. Sama waa ji, sama waa ji.
Ça va?
Ça va, alhamdulilah. Yow mère Ndambe. Boobu ba léegi maa ngi lay woo mënoo jël sama portable.
Naanal café.
Baax na, baax na, baax na. Naan baax na, baax na.
Mosal.
Ma ne dee jël sama appel laa.
Bu dee téléphone bi nag maa woo.
Am laa woo kay.
Collé koy def mode avion quoi. Collé lan moo tax mu munu ba sama téléphone bi def mode avion?
Eh, wuyu man xaw ma Collé, xaw ma kenn, man yow laa xam, yow laa luye. Te weer bi dee na, fay ma sama xaalis. Yow laay waxal.
Njaay mi temps doxut de.
Lu see sama yoon si njaay ma du waxaale njaay. Location la ñu wax, fay ma sama xaalis te korte bi dafa jóg.
Jaay ma bor bi, jaay ma bor bi.
Magasin bi jigu ma.
Wuyu ma.
Waxtaan rek. Soo bëggee ma wàcc ba suuf sa tolloog yow pour lépp rafet.
Bay war na nga taxaw, man kii laay waxal.
Kon ma taxaw. Kii dama fekke lépp. Fii maa ngi moom ñoo fi ne.
Lépp ak fa yaa baax.
Mi ngi góorgóorlu kéem lay kàttan. Mais jamono jii suñ la nëbbulee, li ñuy lebale moo ëpp li ñuy jaay.
Sama yoon nekk si la ngeen lebale. Sama xaalis laa soxla te fii te du fi jóg te sama xaalis ñëwul. Yéen laay waxal nag.
Waaw, wuy ma, wuy ma, wuy ma. Defal nànk, nànk rek, nànk rek. Ko wax, jox ko Ndambe, jox ko Ndambe, jox ko Ndambe, jox ko bi.
Eh, wuyu ma, ay ndambe yëpp laa si yemale, lekkuma. Da nga may jox sama xaalis. Maa ngi dem nag jëli sama avocat, su mu ñëwee daa ngeen fay sama xaalis.
Avocat wu lan? Looy nga jooy? Lan nga doy avocat? Affaire location lan nga ci doy avocat? Moom xanaa xamul ne location affaire civile la. Moom ëppale ma fi dara. Xam nga lan la nag yow pas café.
Dama ni loolu Dama ni su nee la jëm waaye pexe du jeex.
Trop c'est trop. Trop c'est trop.
Xoolal, indi sa loxo ma wala.
Am naa avocat kay.
Sa jëkkër la dóor ba damm sa loxo.
Merci. Defal, defal fi àdduna lay dafa am.
Du jeex.
Waaye kii il m'énerve à la fin.
Nga ne ko sama jëkkër.
Location dafa am yoon.
Avocat daal na la fekk.
Waaw, ma ne ndax amoon nga contrat laa wax.
Am naa contrat, waaye am contrat boobu signifié lu tax war a indi avocat. Avocat mënulu ma dara.
Ah.
Fii maa.
Avocat mënul la dara te nga rafetal sa wax te négocier.
Ne ko kooru ren gi ci meer Ndambe, kooru ren gi ci meer Ndambe, sa place bi le.